Ku nangul ku tedd ki, ku nekk porte d'entrée nga pour góor ñi comme pour jigéen ñi, pour mag ñi ak pour ndaw ñi. Ku nangul ku tedd ki, ku nekk bunt nga boo xam ne ku jaar ci yow mën a texe. Moom moo ko wax: li kulli man bi ta'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja. Du samay wax. Bu ko defee, ñi ngi sant ñi nga xam ni ñoo di ay kilifa ci gox bi, moo xam ci wàllu diine ji, imaam yi, moo xam ci wàllu àdduna bi. Ñu ngi sant ñépp te di leen gën a dénk njaboot gi. Xañ na état lu nekk loxoom da caa nekk, ba tax geesoo guñu leen pour jàppale leen ni ñuy jàppale yeneen kuréel yi, waaye li kulli shay'in ajal. Waaw, da ngeen ciy nekk di ñog-ñogi rek ba ndimbalul ku tedd ki fekk leen ci. Bu ko jaaralee ci ñoom baax na, bu ko jaaralee feneen baax na, du dëgg. Waaye bu kenn jàmbat, bu kenn jàmbat. Waaw, di leen ñaan wér gi yaram rek te kenn di bañ a jàmbat.